Billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawi nawalil wali, wa jaal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Bokki alxaqu saabit, maa ngi nuyu ñëpp te di leen ziar, di leen ndokkeel ak ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di wax ni incha allah ñoo ngi taaxeerlu imam docteur Serigne Khadim Bousso. Bu fekkee am na ak féex rek mu dugg ñu tàmbali jotaay bi incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Imam, ñi ngi lay nuyu, di nuyu Sëñ Mbàkke ak waa kër gi yëpp. Xam naa dañuy xalaat ni bu une heure jotee danañu génn incha allah, te bëgguñu waat jotaay bi am tardement, donte bee passé ngànt moo ko waraloon. Tey jii itam midi lañ ki yoon, Yàlla dogal na ba léegi jàpp ndeegut, te une heure bu jotee am na lu ñu war a defi nii incha allah, ñuy bañ mu tardewaat. Bu ko defee laaj yi nga xam ni moom lañ waroon laaj dañ ko fi bàyyil imaam incha allah, bu ñëwee mu sof ko ci yi mu jotoon tontu, donte audio yi amoon na problème wala vocal yooyu. Laaj bi mooy gisiinu boroom xam-xami xeet wi ci gàmmu, gisin yiñ ci am ci ñi nga xamante ni dañ koy àgg ci sax di ko xaraamal, ñu mel ni ñenn ci mbokk saoudien yi, Ibnu Xusaymin gis nañ ay texte ñu ni moo ko wax, Fawzan gis nañ vidéo moom muy wax sax di xaraamal lekk yi nga xam ne daañ ko lekk ca bis ba, ndax loolu am na cëslaay ci lislaam. Ginnaaw bi ñu leeralee gisinu boroom xam-xam yi, ñooñu ko xaraamal bay wax ni sax togg yañ cey lekk loolu day xëcc nit jëme ci sirk, ndax loolu am na ci dara ci lislaam lu ko mën a dëggal. Bu fekkee loolu itam amul lu ko mën a dëggal itam, noo koy dajjee incha allah. Beneen laaj bi nga xam ne ginnaaw gisinu borom xam-xam yi nga xam ne dañ ko daganal, wala ñan ci ulamaawul xadis ñoom ñoo daganal gàmmo, maanaam ñan ñoo seen gisin ci gàmmo. Bu dee fuqahaa yi itam ñu ci bëree bëri ñooñ ci mën a indil seeni gisin ci gàmmo. Bi ci topp itam, nan lañ war a gàmmoo nag, nan lañ war a gàmmoo ngir mu jural ñu ay tuyaaba yu yaatu. Beneen laaj bi ci topp, xam naa dama yaakaar dama koy tàqale sax ndax mu kii wala ñeenti laaj rek lay doon. Beneen laaj bi ci tomp mooy nan mooy ni nga xam ni ku ko gàmmoo nag, wax dëgg Yàlla bokk na ci gàmmo yi nga xam ni suñu mag ñi doon nañ wax ni wërta demee noonu. Cheikh Sidi Hadji Malick day wax ni nañu màggal bis ba feeg jéngut jëm ci lu xaraam wala lu daganut, am nañ koy defee nu baax. Cheikhul Xadim day wax ni nañ koy màggal te teg ko ci sunna. Sëñ Saaliw leeral loon ni sunna mooy aw yoon, mooy mbir mu tege ci aw yoon. Bu ko defee yi nga xam ne nag def ko mën naa wàññi tuyaabay gàmm ak yooyu itam, ñoo ngi bëgg ñu Sëñ Xaadim indil ñu ci ay laaya biir ak i soññee. Laaj bi ñuy tëje nag mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñëwam ci àdduna, lan la defal jullit ñi ba tax nag ñu war di ko fàttaliku? Ñëw Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci àdduna, li muy représenté, li muy peese, li muy jariñ ci kawnu bi, li muy jariñ ci jullit ñi ba tax ñu di war di ko fàttaliku ak di ko fàttaliku nii ñu koy fàttaliku, nga xam ne alamul islam yépp daanaka amul menn réew lu tudd ni rek am na ñu fay màggal feeñ jamono ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam naa ngir bañ a kii noonu lañ koy tënkee bu Sëñ Xaadim ñëwee incha allah ci ak mën a leeralam, moom dana ko leeral ba mu leer incha allah, ñu ci am yaakaar bu baax.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Waa kay Sëriñ Fàllu, Sëriñ Mbàkke, ñu ngi leen di nuyu baax, leen ziar, di nuyu waa alxaqu saabit yëpp wal baatilu zahiq, leen ziare ziare ba gën a màgg gën a tedd, di jégalu bu baax nag ci ndog-ndog yi, ci ñàkkoon a toog ak xëy na jàpp rek ci yitte yi moo ko waral, waaye nañ ko bëggee woon barki dem moom yéene ja moo fi nekk ba tey. Comme ni nga ko waxee rek, maanaam pour tasil ci gàmmo, pour cosaanal ko, li ci niñ koy laytaayale mooy dañuy wax tahriru mahalli nizaa, Maam leeral xëccoo gi fan la nekk, ndax xëccoo gi fi mu nekk yëpp mooy bidaa mooy lan, ak ndax bidaa bu rafet am na, ak ndax bidaa bu rafet am na, wala bidaa yëpp ñooyam benn rafetu ci. Su ko defee kon day mel ni jëmmi bidaa taarifaat yi bari na ni ñu koy xamlee. Bokk na ci ñuy wax ni luñ sos ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam, loo xam ni amul woon ci jamono yonente bi, wala amul woon misaal mu mel ni moom ci jamono yooya, ñu ni loolu mooy bidaa. Bu fekkee loolu mooy bidaa, taarif boobu nga xam te ni bidaa mooy luñ sos ginnaaw yonente bi alayhi salaam, bu fekkee kon dañoo wax ni bidaa yëpp benn baaxu ci, te d'accord ci taarif biñ taarif, kon liñ sos ginnaaw yonente bi alayhi salaam yépp ak lu mu mën a doon rek dañ naan bidaa la. Loolu lañu njëkk wax ci mbir mi. Bu dee bidaa mooy luñ sos ginnaaw yonente bi alayhi salaam te benn bidaa baaxut, ndax kullu bidaatin dalaala, kon dañuy jàpp ni kon lépp lu ñëw ginnaaw yonente bi alayhi salaam bidaa lay doon. Moo xam noddu giñ yokk ci julli àjjuma la, Seydina Usmaan yokk ko, moo xam tamit tomb giñ tomb alquran la wala maas ga, moo xam tamit yeesal giñ yeesalaat barab yi ñuy aje ak barab yi ñuy jaamoo Yàlla ci addiyaarul muqaddasa ci Makkatul Mukarrama wala Madina Munawwara, yooyu yëpp su boobaa day dugg ci bidaa, ndax ginnaaw yonente bi alayhi salaam lañ ko sos. Ci misaal lu mel ni tawaaf wër kaaba gi, ñu dem ba yokku ca ñuy wëree ci kaw, nga xam te ni am ñuy wëree ci kaw am ñuy wëree ci suuf, teñ daa wëree ci kaw ci jamono yonente bi alayhi salaam. Kon buñ lii ñu sos ginnaaw yonente bi alayhi salaam dañ naan kon bidaa la. Kon li ñuy njëkk a d'accord mooy ñi wax ni bidaa mooy liñ sos ginnaaw yonente bi alayhi salaam te amul woon lu mel ni moom, wala amul woon jamono yonente bi alayhi salaam, ñu ni loolu mooy bidaa. Kon dañuy d'accord ak man d'abord ni lépp luñ sos ginnaaw yonente bi alayhi salaam rek bidaa la. Duñ bàyyi xel nag bi xaddi nasar ci gan kuréel ko sos, ndax kuréel gi ko sos mooy ñuy woowee seen bopp as-salafiya, ndax kuréel gi ko sos mooy ñi ñuy woowee suufiya ahlu tasawuf, ndax kuréel gi ko sos ñoom la ñuy woowee ahlu shia wala shia. Buñ xool kon su boobaa jëmmi kuréel ga ko sos, waaye nañ xool lañ sos ndax ginnaaw yonente bi alayhi salaam lañ ko sos wala déet. Buñ ko sosee ginnaaw yonente bi alayhi salaam rek ñu ni kon bidaa la, ñu ni kon bidaa la. Tombum ñaareel bi dooga ñëw, ñu ni kon bépp bidaa ak réer la te day yóbbu nit ki sawara. Suñ ne bépp bidaa ak réer la te day yóbbu nit ki sawara, te ñu ne bidaa mooy lu ñu sos ci diine, kon su boobaa kon tomb alquran ak réer lay doon, day yóbbu nit sawara. Wër kaaba gi ci kaw ak réer lay doon, day yóbbu nit sawara. Sànni jamra ci anam goo xam te ni bokkut ak fañ ko daan sànnee, nga xam te ni dañ ko defaraat ba mel na neen, bidaa la, kon day yóbbu nit ci sawara. Loolu kon tomb yi laa bëgg ñu d'accord ci man ba pare, mooy lépp luñ sos ginnaaw yonent bi bidaa la, bépp bidaa tamit baaxut. Ku d'accord ak man ci loola kon bul am loo ciy génne ak loo ciy dugal, xoolal lépp luñ sos rek nga ne bidaa la. Kon naafila gi ñuy naafila ci xaramul makki wala xaramul madani, tànn ab heure mbooloo mépp ñëwandoo ci biir jàkka ji, ñu taxaw di jàng alquran ci genn kàddu, imam bi di naafila di jiite di jàng alquran ci kaw, ndax yonente bi alayhi salaam defoon na ko wala déet ci heure boobu, maanaam tahajjud, déedéet defu ko woon, kon ñu ni kon bidaa la. Kon loolu ndekete jullit yi booloo gi ñuy booloo ñoom ñépp ci fukki fan yi mujj yi, bàyyi ba 2 heures du matin ñu jot ñu taxaw ci xaramul makki wala xaramul madani di naafila, su dee siy jiite wala al imaamul Xusayfi di jiite, ndekete kon loola bidaa la te day yóbbu nit ki sawara. Loolu laa bëgg ñu d'accord ci man bu pare. Su ko defee kon bu fekkee d'accord nañ ci loolu ni loolu lépp bidaa la, ñu d'accord ak ci ni su day si jiitu taxaw nit ñi topp ci ginnaawam, Muy ñaan, muy ñaan ca kaw ci genn kàddu, ñëpp di waxandoo amiin. Léeg-léeg mu jooy, léeg-léeg mu rëbb réewum jullit sax, léeg-léeg mu rëbb réewum yéefar ci biir julli gi. Loolu lépp ne ci biir julli gi, ñu naan amiin, kàddu yi jóg, kàddu yi jóg, nit ñi di yuuxu ca kaw. Damay dellu, duma dellu sax ci atte fiq bi, ci atte julli ci loolu, waaye bu fekkee lu ñu sos ginnaaw yonente bi alayhi salaam rek bidaa la te di yóbbu ni ci sawara, ndekete ñun kon umma bi nekkuñ ci dara, umma islamique bi kon nekkuñ ci dara. Ndax lu ëpp ci li ñuy jaamoo Yàlla léegi jamono ji ñu toll nii daawuñ ko jaamoo Yàlla noonu di jamono yonente bi alayhi salaam. Bokk na ci lii ma wax muy naafile yooyu ñuy def fukki fan yu mujj yi ci 2 heures du matin, àndandoo ñun ñëpp taxaw ci xaram ba di julli ci ginnaaw imaam bi di wax amin, muy ñaan, ñun ñëpp ñu ciy topp. Kon loola ndekete ñun kat ajana lañu doon wër, waaye ndekete buntub sawara la ñuy yóbbu. Kon loolu kon buntub sawara la ñuy yóbbu. Kon taasil bi yëpp nag li ma ci jublu mooy gàmmo gii nga ma laaj dafa nekk loo xam te nii mënoo koo tàqale ak lii ma fi wax, ndax ñi koy def dañoo jàpp ni gàmmo jaamu Yàlla la, ndax lim làmboo mooy bëgg yonente bi alayhi salaam ak feeñal ko, lim làmboo mooy jàng alquranul karim, lim làmboo mooy ay azkar yi suñu borom digle woon, lim làmboo mooy tagg yonente bi alayhi salaam, lim làmboo mooy julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Ginnaaw lim làmboo lépp ay jaamu Yàlla la. Kon ku ni bidaa la te naafile ya la ñu doon def yooyu yëpp lam làmbool di ay jaamu Yàlla, kon na nga d'accord ni loola tamit bidaa la. Ku d'accord ni daal gàmm bidaa la boo xam te ni day yóbbu nit ki sawara, ndax kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar, bidaa boo gis ak réer la, te réer yëpp sawara la ñuy mujj. Kon bu fekkee gàmmo bidaa la ci ak réer la te ku koy def sawara nga jëm, kon jàppal ni kon ni ñuy jaamoo Yàlla ci xeet wi yépp lu ci ëpp ay bidaa la, nekkete xeet wi ñoom ñu ngi wër aljana, waaye nekkete buntu sawara lañ jaar, yoonu sawara lañ jaar, wal iyaazu billah. Kon tasil boobu laa bëggoon jiital ko soog a ñëw ci nag baatu kullu bidaatin. Kullu bidaatin dalaala, boo jàngee usulul fiqhi mbaa nga jàng al balaaxa di nga xam ne kullu léeg-léeg dana ñëw ba pare du firi lépp. Kullu taabir alquran bi dana ñëw, waaye léeg-léeg mu ñëw ba pare du firi lépp. Li tax mooy gis nañ ci alquranul karim, gis nañ ci alquranul karim ak ci langue arabe fu bari fu kullu ñëw te firiwut lépp. Li ma koy misaale ci langue wolof rek ndax mu gën a leer mooy da ngay wax ni waa Touba de ñëpp a ngi nelaw, waa Touba ñëpp a ngi nelaw, wala Touba de ñëpp màggal nañ, wala Sénégal ñëpp gàmmo nañ. Te pourtant ñëpp nga wax, kullu nga wax lépp. Te pourtant boo xooloon dana am ñoo xam te nii gàmmowuñ, am na ñu dëkk ci biir dëkk bi nekk ay salafi yéen di fi dund te gàmmowuñ, am na ñu fi nekk te màggaluñ, am na ñu fi nekk ñoo xam duñ nelaw guddi. Xar yi mën nañu mën a nelaw guddi, am na ci nit ñoo xam duñ nelaw guddi, fu ñu toll ñu ngi veillé, ñenn ñi di veillé ci lu neex Yàlla, ñenn ñi di veillé ci lu neexul Yàlla. Kon ndax boo nee dëkk bépp a ngi nelaw, ndax dañ naan la dëkk bépp a ngi nelaw am déet? Déedéet, am na ñoo xam nelawuñ, am na ñoo xam te nii nelawuñ. Moo tax kullu bu ñëwee ci langue arabe day firi ay maanaa yu baree baree bari, bokk na ci al umum, maanaam matale lépp, kullu dana matale lépp léeg-léeg. Moo tax ci mantiq dañuy wax naan alfaazul umum dañ koy tudde ci mantiq. Nga xam ne da ngay ñépp setteewuma kenn, ñëpp daal. Soo dogoo ci waat ni dëkk bépp ñëpp ñu ngi nelaw, settiwuma kenn, su boobaa bu amee ku nelawul rek wax nga lu amut, ndax yow da ngaa dogu ci ni ñëpp a ngi nelaw moo tax, ndax yow da ngaa dogu ci ni ñëpp a ngi nelaw moo tax. Niki noonu kullu dana ñëw di firi lenn ci lu bari. Borom bi subhaanahu wa taala wax na ci alquran ni Tudammiru kulla shay'in, tudammiru kulla shay'in. Ngelaw loo xam te ni bu ñëwee lépp lay mokkal, lépp lay mokkal, ngelaw li lépp lay mokkal. Tañ seetlu ni li Yàlla wax ni lépp lay mokkal, dëkk ba am na fa loo xam ne mokkut, am na fa loo xam ne yàquwut. Bi nafsi lafzi alquraan yi, ci même phrase alquran bi moo ko leeral, ndax suñu borom moo wax ni fa asbahu laa yura illa masakinuhum. Nee na ba dëkk ba ngelaw la tey dajjee dëkk bépp, màbb dëkk bépp nag, dem nañ ba daanaka lépp jeex na ba mu des seen kër yañ dëkke woon, ñoom ñëpp alku nañ ba mu des seen kër yañ dëkke woon. Kon ndekete kër ya ma nga fa ba tey. Boo demee ci Madaa'inu Saalih seen kër yaa ngi fa, ñii suñ borom mësa duma ñëpp, boo demee da nga fa fekk ay jeexital. Kon bu suñ borom ne ñëpp ñëpp la ngelaw la faagagal, am na lu fa des, am na lu fa des. Waaye langue arabe mooy waxe noonu. Alquran tamit dafa wàcc ci langue arabe, moo tax langue nag boo cay wax na waa langue ba miinee wax mooy cosaan ci say wax. Léeg-léeg nga soppi ko, waaye nañ miine wax mooy cosaan ci say wax. Yow mi wax ci langue boobu mooy cosaan ci say wax, yow mi wax ci langue boobu. Xam nga boo ne Yàlla mën na lépp, kooku moom amut istisna. Waaye Yàlla rey na waa dëkk bépp, lu mel ni xalifa ba faatu wala ka fa magoon faatu, nga ne ay waaye tey waa dëkk bépp faatu nañ. Fekk lañ jublu mooy ka ëppoon solo ci dëkk ba faatu na rek. Foofu la Alxuraan di wax ci misaal moomu. Kon yonente bi alayhi bu ne kullu bid'atin dalaala, bidaa boo gis ak réer la, bidaa boo gis ak réer la, daal di wax itlaax ko, wax bidaa yépp. Waaye ñu gisaat ni am nañu sos ay bidaa ba pare jàppewuñ ko ak réer ci lislaam. Ci misaal mi mooy am na ci saxaaba yi ñoo xam te nii avant ñuy tashri'a, avant ñuy farataal julli yoor yoor, daan nañ ko jullee seen bopp, te booba bidaa lay doon. Waaye teewut yonente bi alayhi salaam dam ko déggee waxu leen ni bidaa ngeen def, waxu leen ni bidaa ngeen def, daf leen a saxal ca loolee. Kon ndekete buñ nee rek lépp luñ sos ginnaaw yonente bi alayhi salaam wala ci ñàkk nekk yonente bi alayhi salaam bidaa la, te bidaa boo gis ak réer la, loolu problème la doon kon ci xeet wi. Ma ñëwaat ci lan mooy bidaa d'abord ba pare. Léegi suñ nee bidaa, am na kuréel goo xam fexe nañ ba gëmloo nit ñëpp ni bidaa baaxut. Ba sax am kuréel goo xam ne dañ tuddee ahlul bidaa, ñooñ bidaa yi. Tur woowu nag ñoom ñaawal nañ ko ba mu mel ni lu ñaaw, te fekk tur wa ñaawut. La tax ñaawut mooy boroom xam-xami umma bi yépp ba mu des ñu néew a néew d'accord nañ ci ni ndekete bidaa moom nekkul lu bon, ndax am na bu baax, daa am bu baax am bu bon. Bidaa bi baax moom ku ca nekk yaa ngi ci lu baax, bidaa bi baax ku ca nekk yaa ngi ci lu baax. Kon bidaa day dugg ci ahkaamul xamsa yi. Bidaa dana nekk léeg-léeg lu xaraam, léeg-léeg mu nekk sax lu war, léeg-léeg mu nekk luñ sopp, léeg-léeg mu nekk luñ sib, léeg-léeg mu nekk lu dagan. Kon bidaa day wër ci mboolem ahkaamul xamsa yi, comme ni ko al imam ash-Shafi'i di taxriire ci ay waxam lu baree bari. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon suñ nee kullu bidaatin dalaala, bidaa bu ne ak réer la, kon ndekete mooy bidaa bu araam wala bidaa buñ sib, waaye nekkul bidaa bu dagan wala bidaa buñ sopp wala bidaa bu war. Yooyu du nekk ak réer. Bidaa bi Seydina Omar fekke woon Ubay Ibnu Kaab di jiite umma bi ci naafila tarawih ginnaaw gee, mu ni ni'matil bidaatu haadihi, bidaa bi baax na. Bidaa booba duggul ci kullu bidaatin dalaala, waaye ci li muy dugg mooy bidaa xasana ci lay dugg, baabul bidaa al xasana ci lay dugg, bidaa yu rafet yi. Ndax su fekkoon bidaa bu ñaaw la, Omar du ko tagg, daal ni bidaa bii de rafet na, daal ni bidaa bii rafet na. Ni ki noonu bidaa tomb alquran lu war la, dafa nekk bidaa bu war, ndax buñ tombul woon alquran kenn du ko mën a jàng, kenn du ko mën a jàng. Bidaa gàmmo it foofu lay dugg, imma mu nekk luñ sopp wala mu nekk lu war.
Fa muy nekkee lu war nag mooy bu fekkee ay nit taxaw nañ ni kenn wërta màggal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, kenn waru koo teral, kenn waru koo jox cëram, su boobaa day war ci ab julit mu màggal ko. Doonte cosaanu màggal yonente bi alayhi salaam lu war la woon, ndax ci sha'airullah la bokk, ndax yonente bi alayhi salaam ci sha'airullahi la bokk, te Yàlla moo ñu digal ñu màggal sha'airullah, ci xurumaatullah la bokk, te Yàlla moo ñu digal ñu màggal xurumaatullah comme ni ñu digal ñu màggal sha'airullah. Su ko defee kon fa muy nekk luñ sopp nag mooy nga xam ni yow da ngaa bëgg yonente bi rek alayhi salaam, daal ni yonente bi kat bisub altine la feeñoon ci kaw suuf, kon man bisub altine boobu bu agsee dinaa ko jagleel ay jaamu Yàlla ngir xam ni bis bi am na lu ci xewoon lu spécial loo xam te nii comme ni ko yonente bi alayhi salaam spécialisé woon di ci woor. Ci benn riwaay ñu laaj ko lu tax mu ni bis la boo xam ci laa feeñ, moo tax mu bëgg di ko woor ci beneen riwaay. Kon su ko defee kon loolu mooy mbir mi. Kon moo tax taxriiru mahalli nizaa, maanaam leeral dëgg-dëgg liy cosaanu masala bi day baax ci ku bëgg a tasil ci gàmmo, ku bëgg a tasil ci gàmmo. Su ko defee kon loolu mooy mbir mi mbokk yi, ñu xam ni kon ñu xam ni gàmmo naam bidaa la, ndaxte yonente bi alayhi salaam defu ko woon, doonte junjoon na ko ci màggal bis bi mu juddoo di ko woor. Bidaa la, waaye nekk gi nekk bidaa ndax baax na wala baaxut? Axa kay, lu baax la, lu baax a baax a baax la, lu baax a baax la, aw yiw la. Ibnu Taymiya laay njëkk indi ay waxam, nee na gàmmo day léeg-léeg ay nit def ko, Yàlla fay leen ci tuyaaba ndax yéene ji rafet dañ ci am. Kon loolu day firndeel li ñu waxoon ni bidaa bu rafet. Kon kiy gàmmo ba pare di ko def ci anam goo xam ne anam gu sunnaa la, du ca mooy Yàlla, góor ak jigéen du ca jaxasoo, jigéen du ca yëkkati kàddoom, jigéen du fa teew di jaxasoo ki góor comme ni nga waxee léegi. Góor ña it duñ dóor seen bopp, duñ gaañ seen bopp, duñ def loo xam ne lislaam tere na ko. Dañuy toog rek di fàttaliku yonente bi alayhi salaam ak i jikkoom, di jàng siiraam lu mel ni barzanji, di jàng ay qasaid lu mel ni jësbu wala mawaahib wala muqaddimaat yooyu nga xam day nettali histoire yonente bi alayhi salaam, nga xam day tax nit ñi yonente bi gën a dund ci seeni xol, ñu gën koo bëgg. Loola ak jaamu Yàlla mënu koo weesu. Illa al mawaddata fil qurba, illa al mawaddata fil qurba, loolu jaamu Yàlla mënu koo weesu. Kon bëgg yonente bi alayhi salaam, nga xam ne bëgg ko dafa war, di ko topp ngir bëgg nga ko bëgg, di ko màggal ci guddi gi mu feeñee woon ci kaw suuf, loola bokkut ñi ko bëgg a yamale ak 24 décembre wala 31 décembre. Yaakaar naa juum nañ, ndax li tax ñu juum mooy pas-pas yee bokkut. Ñee ka ñuy màggal moom dañoo gëm ni doomi suñu borom la subhaanahu wa taala, ñenn ñi gëm ni saalisu salaasa la, ñenn ñi gëm ni moom moo Yàlla ak Jibril ñoo bokk nguur gi, ñoo ci dogal. Bokkut ñi gëm ni kii Abdullahi wa rasuluhu la, jaamab Yàlla la di ab yonenteem, jaamab Yàlla la di ab yonenteem, ñu koy màggal ngir fàttaliku ay jikkoom bu mën caa roy, ndax roy ci moom day lu war. Laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana, maanaam dafa war ci ñun ñuy roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñuy roy ci yonente bi, ñuy roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon at mi yëpp ñu jàpp ci benn bis, daal ni bis bii kat bu agsee, na xam bis yëpp lañuy fàttaliku yonente bi alayhi salaam, waaye bis bii moom bu agsee moom danañ ci gën a góorgóorlu ngir gën a génne ay jikkoom, ngir gën a génne ay jikkoom, ngir mën a roy ci moom alayhi bi abi wa ummi afdalu salaatu wa atamu taslim. Kon yaakaar naa loola ku ko bëgg a def bidaa mën ngaa génne lu bari ci diine, ci diine ji, comme ni ma waxee woon ci njëlbeen gi rek. Ku jàpp ni gàmmo bidaa la, jàppal ni kon ndekete nañuy ajee, aj ga ñuy aj Màkka lu ci ëpp bidaa la, wër gi ci kaw bidaa la, imaam yi àndandoo di naafila bidaa la. Jàppal ni umra ga dañ cay def yu ci baree baree bare yoo xam ne yonente bi alayhi salaam daaw ko woon def, jàppal ni bidaa la, aw yoon la wu jëme nit ñi sawara. Ma doog a ñëw nag ci al yawmul watani. Waa mbokk yi nga taxaw def ay fatwa Comme ni ko mbokk mi laajee léegi ci Cheikh Ibnu Usaymin rahimahullah, sama sëriñ la nag ku baax, wala Cheikh Bun Baz wala Fawzan rahimallahu aljami. Ibnu Usaymin moom borom xam-xam la bi maanaal kalima. Amma Fawzan nag ak Bun Baz, surtout Fawzan xawma ci moom xam-xam, Bun Baz moom xam naa ci moom ak mbaax ndax am na lu ma xam ci histoire am, waaye Fawzan moom xawma ci moom xam-xam bu tax ñuy wax, wax dëgg Yàlla. Wa ma shahidna illa bima alimna. Waaye Ibnu Usaymin aalim jalil, waaye juum na ay njuumte yu rëy rëy ci fatwa bi mu fatwa wax ni lekk ci la ñuy rey ci gàmmo gi dafa xaraam. Subhanallah, subhanallah. Waa mbokk yi, bu fekkee suñ boroom subhanahu wa taala dafa wax ni wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum wa taamukum xillun lahum, ñamu ahlul kitaab sax mën ngeen koo lekk. Maanaam Ibnu Abbas mi firi aaya dafa wax ne ay zabaihuhum, seeni rendi ahlul kitaab sax bu fekkee mën nañ koo lekk, nga ni rendi jullit yi ñu rendi ngir Yàlla ak bu yonenteem, nga ni kenn mënu koo lekk, dafa xaraam. Loola yaakaar naa bu dee ijtihaad la, ijtihaadun baatil, bu dee fiq la, fiqhun baatil, lam yaqul bihi ahadun min as-salaf qadiman wala xadisan. Kenn ci nit ñu baax ñi wala kenn ci borom xam yi ñuy ixtibaar seeni wax musta wax loolu. Yaakaar naa fu lekk ñamu chrétien ak yahud dagane, lekk fa ñamu lislaam yaakaar naa dara gën ko dagan, rawatina loo xam te ni dañ koy rendi wuñ ko ngir ay xërëm wala ngir lenn, waaye dañ koo rendi taqarruban ilallahi subhanahu wa taala bi jaahi nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam, ngir jige Yàlla ci barke bi yonenteem bu tedd bi, comme ni ko Cheikh Mouhamadul Amin Shinqiti waxee, nga xam ne moom seenub sëriñ la sax. Ñoom nee nañ moom nee na tawassul bi jaahi nabi alayhi salaam, nee na amul sikk sàkka ni yonente bi am na jaah, am na qadr, am na daraja fa Yàlla, kon nga jéem a jege Yàlla ci darajaam jooju, kon dara nekku ci. Kon loolu ilxaq la mu doon def rek, mulxaq la mu doon def rek. Su ko defee kon ñoom seen fatwa booba ñu fatwa loolu ci gàmmoo ba pare am yow mu watani yi, bis boo xam te ni journée nationale la boo xam ne Arabie Saoudite da koy féete at mi jot ngir jër gi ñu jot ci seen nguur gi wala muy seen fête indépendance, mën naa ko wax. Ñu say defal ay xalaawaa, ay beñe ak i fataaya, ak di rey ay gileem ak i xar ak i nag, di invité boroom xam-xam yi. Fawzaan mii da ca daan teew bi at mu jot. Fawzaan mii fatwaa ni gàmmoo lekk ci dafa xaraam, da ci daan teew at mu jot. Ñu jël loola nga xam te ni feet la goo xam ne feetu doomu aadama la, doomu aadama joo xam te ni bokkutu yonente bi alayhi salaam, ñu jël koo daganal di ca lekk ak naan ak di ca feete, di ca def ay xéewal, ba pare araamal ko ci guddig yonente bi alayhi salaam. Loolu ko yaakaar naa politique maxd la, siyaasa maxda, politique la rek, waaye fatwa wuñ ko ngir lislaam. Léegi nag su ko defee nag ma indi leen ci waxi boroom xam-xam yi, comme ni nga ko waxee woon sànq ci wàllu gàmmo, ni nga ko laajee woon. Dama ciy jiital al imaamu Suyuti. Al imaamu Suyuti di boroom xam-xam bu mag, Abdurahman Suyuti, nekk koo xam te nii su ma juumat 910 wala 911 la judd, la faatu ci gàddaay gi. Nekkoon boroom xam-xam bu mag, moo taalif Alfiyatu Suyuti bi ngay dégg, moo taalif Alfiyatu Suyuti bi ngay dégg. Ci lay wax naa walaysa fil kutubi asaxu minhuma ba'da alqurani wa lihada quddima ilmul xadisi zu qawanina tuhad yudra biha ahwalu matnin wa sanad. Nga xam te ni maanaam ñii di woowee seen bopp salafiya, li ñuy jàng ci xadis lépp mën naa ni lu ci ëpp ci téere bi lañ ko jël, téere Suyuti bi. Jëmmi Suyuti moom nag nga xam te ni boroom xam-xam bu mag a mag la bu ñëpp dëppoo ci ak xam-xamam ak taalif, maanaam nekk koo xam moo ëpp lu mu taalif ci ay téere daanaka. Lii la wax ci gàmmo, nee na fi man day gàmmo dëgg cosaanam mooy nit ñi booloo di jàng lañ mën ci alquran, di nettali ay xibaar yoo xam te ni dafa rot ci mbirum yonente bi alayhi salaam ak ay jamonoom. Nee na loolu day di lekk ak di naan tamit te duñ ci loolu mukk loo xam te ni ay bidaa la. Nee na loolu day ci bidaa yu rafet yi la bokk, yi nga xam te ni ku ko def dañ ca am tuyaaba ju rëy rëy rëy, ndax dangaa màggal jëmmi yonente bi alayhi salaatu wassalaam, dangaa màggal jëmmi yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Ibnul Jawzi rahimahullah nee na bokk na ci jagley gàmmo sécurité la ci at mi, sécurité la ci at mi, tey mbégte la bu gaaw ci faj ay aajo, ci faj ay aajo. Nee na gàmmoom bokk na ci ay xéewalam, bokk na ci jagle yi ko Yàlla jagleel, day indi sécurité ci at mi. Ibnu Hajar al Asqalaani rahimahullah, Kooku nag suñ ko waxee moom yaakaar naa gaa yi war nañoo yëkkatiwaat seen bopp, ndax Ibnu Hajar al Asqalaani mooy amirul muminina fil xadis, amirul muminina fil xadis, maanaam ñëpp jullit yëpp mooy seen njiit ci xadis. Mi ngi faatu 852 ci gàddaay gi rahimahullah. Buñ ne alxaafis rek, buñ ne alxaafis rek xamal ni moom lañ ci jublu. Suyuti moom mi nett li mu ni laaj nañ cheikhul islam xaafizul asri Abul Fadli Ibnu Hajar, laaj nañ ko ci gàmmoo, mu wax ni cosaanu gàmmo de bi daala daawuñ ko def, gisuma woon ñu koy def, waaye nag dafa làmboo ay yiw yu baree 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 bari, làmboo tamit ku ci boole yeneen yu baree bare yoo xam te ni xëy na du ay yiw. Nee na képp koo xam fexe na ba def ko nañ ko bëggee cam làmboo ay yiw, moytu ci sa moytu safaanub yiw ba muy jaxasoo góor ña ak jigéen ña ak yu mel noona. Nee na loolu day lu baax a baax a baax la. Te nee na man sax gis naa ni wa qad zahara lii taxrijuha bi an ala aslin saabit, wa qad zahara lii taxrijuha ala aslin saabit. Te man sax gis naa ni luñ mën a layal la ci diine ci cosaan lu wér a wér a wér, mooy xadis bi ci saxiixay ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi ñëwee Madina dafa fekk yahudi yi nee na ñuy woor bisub tam xarit, muy leen lu tax ngeen koy woor? Ñu ni mooy bis bi nga xam ci la Yàlla labale Firawna musal ci Muusa, moo tax ñu koy woor ngir sant Yàlla. Ibnu Hajar nee na lañ cay jariñoo mooy sant Yàlla, lañ ci jariñoo mooy sant Yàlla day ndekete ci bis boo xam te ni Yàlla dala cay defal xéewal, loola bokk na ci delloo njukkal Yàlla ci xéewal yim la defal, xéewal yim la defal ak musiba yim la musal, nga sant, nga jagleel bis boobu di ci sant Yàlla, nee loola aw yiw la. Muy nag mu teg ci nag wan yiw moo gën a màgg wala wan yiw moo gën a rëy xéewaluk feeñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yonente bi yërmande bi ci bis bii di bisub altine di 12 rabiul awal. Waaw, mu ni loolu mooy sama tegtal ci ni gàmmo lu dagan la. Fu yahudi di woore yonente bi bëgg ca loola ba koy woor ngir muccug Muusa ci Firawna ak labuk Firawna. Kon yaakaar naa bu jullit yi màggalee juddu yonente bi alayhi ngir feeñu yonente bi muy nabiyu rahmati wa ni'ma, yonente bi xéewal bi ak yërmande, loola amut lu ko gën a màgg ci aw yiw. Mooy li côté di kiy wax naan ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Mu ni jeexal a gudde liñ ciy def nag, mu wax ni ñuy gàmmoo moom Ibnu Hajar al Asqalaani, mu ni la ca gën nag mooy ñu yam ci sant Yàlla ci jàng alquran ak joxew ñam ak saraxe ak di jàng ay tagg yonente bi alayhi salaatu wassalaam ak yuy tax nit ñi daddu àddina ngir seeni xol jëm ci aw yiw ak jëf ngir alaxira. Ñu ñëw ci al imaamu Saxaawi. Al imaamu Saxaawi rahimahullah nee na gàmmo day gis ma ko doon def ci ñetti siècle yi di mujj, waaye ginnaaw bi dañ ko sos, waaye bi nga ko sosee ba tey nag waa lislaam day ñu ngi koy jëfee di saraxe ci guddi ya mbooleem sarax yu baree baree bari, di jàng alquran karim, di jàng alquran karim. Waaye gis naa ni saa yi ñu ko Musaa def barkem njàng mooma ak yiw woowa day feeñ ci at mooma. Ibnul Xaaj al Maliki lu mu wax nee na bisub altine day bi 12 ci gàmmo, ci weeru gàmmo rabiul awal, nee na dafa war ci ñun ñu dolli ci suñuy jaamu Yàlla, dafa war ci ñun ñu dolli ci suñuy yiw ngir sant Yàlla ci xéewal gim ñu xéewale ci àddina bi yépp, waaye rawatina xéewal gu rëy gu màgg googu muy feeñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Al imaamu Saxaawi moo wax loolu de, te nee na bokk na ci màggal yonente bi alayhi salaam, bokk na ci màggal yonente bi alayhi salaam kontaan ci guddi gim juddoo ak di ci jàng li nga xam te ni mooy ñu fàttaliwaat ay jikkoom. Al imaamu Saxaawi, man huwa Saxaawi fi ilmi wa taqwa wal wara? Kan mooy Saxaawi ci xam-xam? Kan mooy Saxaawi ci ragal Yàlla? Kan mooy Saxaawi ci ak sàmmo? Yaakaar naa lii moo ko wax. Alxaafidu al Iraqi, Abdurahim al Iraqi, lu mu wax nee na feete ak joxew ñam dañ koo sopp ci jamono bu nekk.
Dañ koo sopp jamono bu nekk. Nit ki saa yu kontaanee rek sopp nañ ci moom mu feeñal mbégte moom ci joxe aw ñam ak sant Yàlla. Muy nag kon lan moo ëpp mbégte, lan moo ëpp mbégte ci feeñu leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam, lan moo ci ëpp mbégte ci loolu? Waaw, nee na nag ñii wax naan bidaa la, nañ xam ne bidaa la, waaye est-ce que nekk gi mu nekk bidaa dana ko tee nekk luñ sopp, dana tee nekk lu war sax léeg-léeg, léegi sax nekk lu war. Alxaafis Chamsuddin Ibnul Jazari mi way téere boobu ci wàllu tajwid, gaa yi mokkal nañ téere bi, wax na ci lu mel noonu. Al imaamu Suyuti moo ko nettali, nee na gis naa al imaamul Jazari ci téereem bu tudd Urfu Taarif bil Mawlid Sharif, mu cay wax naan gis nañ Abu Lahab ci ay nelaw ginnaaw ba mu faatoo, ñu wax ko ne ko na nga def, mu ni man de maa ngi ci sawara, waaye bisu altine bu nekk day, bisu altine bu nekk danañ ma oyofalal samay duma. Waaw, danañ ma oyofalal samay duma ndax bëgg gi ma bëggoon ci juddug yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ak Suwayba mi nga xam ne maa ko goreeloon bi yonente bi juddoo ngir kontaan ci moom, Suwayba maa ko goreeloon ak nampal gi ma fexe bañ nampal ko yonente bi alayhi salaam. Loolu tax na nag ñu may wàññil ak mbugal. Mu tekkee ni bu fekkee Abu Lahab mi nga xam ne alquran ci boppam dafa wàcci di ko ŋàññi, di wax ci moom wax ji mu wax ci moom tabbat yadaa abi lahab, bu fekkee moom ci boppam kontaan gi mu kontaanoon ci juddu yonente bi alayhi salaam tax na ñu koy wàññil ay duma ca sawara, kon ñun ñi ay jullit kon suñ kontaanee juddu yonente bi alayhi salaam ba ci joxe aw ñam ak di jàng histoire am, kon lan la ñu war a dolli ci aw yiw? Kon Ibnul Jazari mooy wax. Abu Shama, al imam Abu Shama da ngeen dégg lu bare bari salafi yi ñu koy istidlaal ci ay waxam, moom mooy sëriñu al imaamu Nawawi, nee na bokk wa min ahsani mabtudia fi zamanina ma yufalu kulla aamin fi lyawmi almuwafiq li mawlidihi sallallahu alayhi wa sallam min alsadaqati walmaaruf wa idhaari zinati wassurur, fa inna dhalika mush'irun bi mahabbatihi sallallahu alayhi wa sallam wa ta'zimihi fi qalbi fa'ili dhalika wa shukran lillahi ta'ala ala ma manna bihi min ijadi rasulihi alladi arsalahu rahmatan lil alamin. Nee na bokk na ci li gën a rafet ci liñ sos ci suñ jamono ji muy màggal gàmmoo, di ci joxe ay sarax, di ci def aw yiw, di sol lu rafet, di kontaan lool, ndax loo dee wane ni yow da ngaa bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, da nga koo màggal ci sab xol, yaa ngi ciy sant Yàlla ci loolu mu la xéewale ci amal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ngir yërmande ci xeet wépp. Al imam Shamsuddin ad-Dimashqi ci téeréem bu ñuy wax Mawridu Saadi fii mawlidil haadi, nee na waxaat na wax ji ma waxoon léegi, qad saxa anna aba lahabin yuxaffafu anhu azabu nnaari fi misli yawmi al-ithnayni li i'taaqihi suwaybata sururan bi milaadi nabi sallallahu alayhi wa sallam, summa anshada ida kaana hada kafiran jaa zammuhu wa tabbat yadaahu fi ljahimi muxallada ata annahu fi yawmi lisnayni daiman yuxaffafu anhu lissururi bi ahmada fama zannu bilabdi alladi tuula umrihi bi ahmada masrurun wa maata muwahida. Ndeysaan, nee na ginnaaw wér na ni Abu Lahab lim goreeloon Suwayba bi yonente bi juddoo tax nañu koy oyofal mbugalam, bu fekkee yéefar bii nga xam te ni alxuraan ŋàññi na ko xas ko tamit sax sawara, bu fekkee bisu altine bu nekk dañ koy oyofalal ay dumaam, kon day lan mooy njort ci jullit bi nga xam te ni ab jaamam Yàlla boo xam te ni dundam gépp mi ngi bëgg ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba pare faatuwaale tawxiid. Kon mbokk yi, li lépp bu ñu ko déggee kon liñ ci jàngee mooy ndekete ak kuréel gu néew xam-xam ba pare làmboo politique ñoo ñëw bëgg a jël saxsiyatu nabi sallallahu alayhi wasallam, bëgg a jël personnalité yonente bi sallam, oyofal ko, tuutil ko ci xoli jullit yi ngir dëgëral seen nguur. Tax ñu ni kon kenn du fi màggale yonente bi, waaye dinañ fi màggale suñu maam Abdul Aziz, dinañ fi gàmmool suñu maam Abdul Aziz, waaye yonente bi sallam kenn du ko gàmmool, kenn du ko màggalal, ndax gàmmoo bidaa la. Indi seen lay yi nga xam ne moom laa fi wax. Xam naa ni kon dafa mel ni waxtu julli yi mi ngi jige. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.